Bi gënal la sa ndey, gënal la sa baay.
Sa papa de kon xam naa doomam yëpp man la ci gën a bëgg, ndax man rek maa ci tudd Mouhamed.
Aywa, Mouhamed nga tudd. Heure boo xëyee indil ñu lu bees.
Xoolal samay kayit ci télé bi.
Mouhamed Pape Cheikh.
Man déjà maa ngi jaxase sama papa ak yeneen doomam yi. Pareegu ma, gëmoo ma nga may weddi.
Mais Mouhamed Pape Cheikh nga tudd.
Mais xam nga man kuñ ma tuddee? Góor ga ca Fees.
Waa léegi lu tax nga ne Mouhamed nga tudd?
Man la neex. Góor ga ca Fees tuddul ma xam Mouhamed. Eh Pa Samba, kay kay atte ma kii oustaz bi. Góor gi nekk Fass tuddul Mouhamed.
Waxuma góor gi nekk Fass, dama ne ndax yow yonent bi lañ la tuddee direct.
Góor ga ca Fees Mouhamed la tudd wala tuddul Mouhamed?
Sama question bu ko daw. Tuddoo Mouhamed.
Jésus Christ bi muy annoncé Mouhamed, lu mu wax?
Ahmad.
Ismuhu.
Ahmad.
Ismuhu.
Ahmad.
Ismuhu.
Mais ismuhu Ahmad.
Parce que dañ maa jàpp ci ay fecc rek ak ay way. Ngeen foog ni jàngu ma.
Mais Attends, mais kooku yonent bi la.
Jésus Christ laa wax.
Waa Jésus Christ.
Bi muy annoncé yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu mu wax? Ismu.
Ismuhu Ahmad.
Léegi da ngeen ma gis may fecc rek ngeen foog ni jàngu ma. Léegi ka góor ga ca Fass nu mu tudd?
Cheikh Seydi Ahmad Tijani.
Seydi bi nga ci yokk pour lan la? Juste rek parce que da nga maa contre.
Maa tey.
Oh là là.
Ñi ëppoon doole amoon pouvoir ñoo daan génnee décret. Xanaa gisoo woon Firawna?
Kooku moom dafa neexoon rek. Xam ne buy dem du sewa bu ngomani. Dumbul bu génn mu ne rëkk leen. Bu génn ñu rek rung ndung tundung.
Parce que dafa amoon pouvoir.
Ak pouvoir ak bañ ku ko xamal dara. Moom nag moo protégé boppam.
Mais nag semaine ba semaine la daan dem toilette.
Eh waay, kon mu yey. Dumbul bu wàcc nga ni bongo maa ne
Te li gën a yéeme Pape, Firawna bu daan dem toilette daawul dugg ci salle de bain wala sunu douche yi.
Da koo sañ.
Firawna dañu koy gasal ponkalum pax comme foos yi ñuy gas.
Yee waay.
Moom
Moo waa seng seng ne bu kenn dégg dara, saa yu dumbul génne rëkk leen.
Parce que nee na nee na Pape, Firawna daf ni moom rus na di dem toilette ñu koy dégg.
Rëkk leen junju ngi rundundung. Laa ilaaha Wallaay xajul.
Te xajul ci douche. Àll bi la ñuy gas, ñu programmé ko, événement lay doon.
Waaw, dem duusug Firawna événement la. Dumbul bu wàcc rëkk leen junju ngi rëng gin dung, kenn du dégg.
Mais
dëgg la de, pourtant voilà, loolu dafa rus lu sax.
Mais ñiy tëgg.
Ma dinaa ko imposer sama kër ah.
Mais Pape, ñiy tëgg duñu jàkkaarloog moom, dañ koy wan gannaaw.
Waaw, ku jàkkaarloog yow mu rey la.
Léegi tëgg mi ak li muy def ñooy ànd, alaaji Pape. Tëgg mi ak li muy def ñooy ànd.
Waaw, dumbul bu génn rëkk leen.
Day ànd ak tëgg yi. Xam nga pouvoir bu demee ba toll foofu, alaaji Pape.
C'est trop.
Mais Firawna dem na ba ni alaaji Pape ku fi juddu, xam nga Moussa, xam nga Seydina Omar jamonoom dañ ni ku juddu nekk jigéen nañ la rey. Mais sens contraire bi nag moo amoon jamonoy Firawna.
Parce que bëgguloon ku ko wuutu.
Parce que Firawna seetkat yi ñoo ko ni ki lay folli ren lay juddu.
La ilaha illallah.
Te nguuram dafa neexoon te bëggul woon a wàcc.
Te yàlla safla.
Alaaji Pape, Firawna ñu ne ko ki lay folli ren lay judd. Mu génnee benn loi moom Firawna. Wax ko ministre de l'intérieur am.
Antoine wala juste pour blaguer, damay tooñ.
Antoine nekkatul l'intérieur.
Xam man xaw ma sax kuy ministre. Sama xarit bi laa laajte barki.
Alxaaji Makhtar Cissé mooy
Maay gërëm Fatou Diané démb naan ko ministre de la femme ki ma toogal commencement ne ma ah am na ay coppite de. Tey tamit ma toogaat naan ki nekkoon LONASE, sama xarit bi.
Lat Diop.
Lat Diop, ministre des sports, Mamadou Ndiaye woo ko ma ne ma nekkatu ko de.
Lat Diop changé nañ ko.
Lu ma ci xam.
Fat Diané changé nañ ko.
Amérique laa yàgg. Joe Biden nag li mu nekkee mën naa la ko wax.
Yaa ngi dégg Yaa ngi dégg Pape.
Xaw ma lu fi xew de.
Bi nga xamee ni Firawna joxe na jox na ay garde corps am ak ñi yor sécurité am, ni leen ku xëyati na nga dugg dëkk bi. Jigéen ju ngeen yëg ni mi ngi en état, na ngeen ko topp di ko suivre. Saa yu ngeen yëgee ni accouché na te la mu accouché nekk góor, bu leen laajte, ca saase rey leen ko.
Fasaasa.
Parce que booba moom li mu bëggoon mooy comme nee nañ ko ki lay folli ren lay juddu, bëggul ki koy folli juddu.
Ok.
Mais alaaji Pape, bis la garde corps yi di dox.
Bëggul woon gis ay jomaay quoi. Babay Jomaay, loolu dafa neex. Sénégal réew mu neex la, barke Serigne Touba. Babay Jomaay.
Tënkal foofu waaye heure baa ngi dem, ma jox la ñaari question yi.
Yaa ngi dégg.
Wax lu ëpp.
Yaa ngi dégg, Pape? Mais garde yi dañuy dox ba mu yàgg di vérifier koñ bi, yëg ni yaayu yonent Yàlla Moussa mi nekkoon en état imbi na ba yonent Yàlla Moussa juddu nekk liir. Léegi nag kër gi yonent Yàlla Moussa juddu nekk liir, ñu ñëw pour vérifier liir bi, bu dee góor la ñu rey ko, bu dee jigéen la ñu bàyyi ko. Mais problème bi mooy, Pape, bi ñuy fëgg kër gi, yenn yaayu yonent Yàlla Moussa gis na leen, xam na ni ñiy dugg si, bu nu gisee doomam bii xam ni góor la, dañ koy rey. Yaayu yonent Yàlla Moussa ni sama doom ji balaa ma ko kenn rayal, ma rayal ko sama bopp.
Ay waay.
Parce que booba moom mi ngi togg, ubbi cin li, jël yonent Yàlla Moussa mu nekk liir, mu lëmas ko sànni ci biir cin li ub. Garde yi dugg vérifier kër gi yépp, gisuñu dara, Alaaji Pap. Ñu jàpp ni information bi ñu leen jox faux information la, parce que vérifier nañ mais kër gi amul xale.
Amul xale, ok.
Mais yaayu yonent Yàlla Moussa, Alaaji Pap, bi garde yi demee muy ubbi cin li, booba jàpp na ni Moussa ñor na ca ñor yu njëkk ya.
Yàlla.
Waaye Alaaji Pap dafa ubbi cin li, fekk yonent Yàlla Moussa ci digg ñeex mi.
Di foo xam naa.
Toog di fo.
Ay Yàlla, ay Yàlla, ay Yàlla, ay Yàlla.
Mais li gën a yéeme, Pap, mooy cin liñ dugal yonent Yàlla Moussa.
Lu waay di ñaan na doon Yàlla na ma Yàlla faral.
Mais Pap, ku Yàlla téye say tànk doo daw.
Waaw. Ah.
Pap, yonent Yàlla Moussa, cin liñ ko dugal, bu doon ceebu jën bu ñuy togg, dama la naan carotte ba ñor na, supame ba ñor na.
Waaw. Kon xanaa jaanu yonent Yàlla Ibrahima bi moo ko matt moom.
Mais Pap, xam nga lu yéeme?
Waaw.
Yonent Yàlla Ibrahima dañ ko dugal ci safara.
Waaw.
La ko màttoon moo xuri Moussa.
Tamit dama am xam-xam nag. Da ngeen foog di ab manka laa bu toog rek di ambiance nit ñi di ree. Am na lu ma jàng de, Xalifa Ñang moo ma ko jàngal.
Parce que yonent Yàlla Ibrahima dañ ko dugal ci safara, Yàlla ni safara si seddal.
Moo tax ma ne jaanam ja Moo ko màttaat.
moo ko màttaat. Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima.
Fa Tabarakallahu. Am na ñaari question yi des.
Mais Pape, Yonent Yàlla Moussa
Tënkal aussi. Bu mu nee ba nga fàtte di Déthié Fall daa war a ñëw.
La ñuy togg ca cin la ñor na.
Sax tey laa xam ni candidat la. Waaw, baax na.
La ñuy togg ca cin la ñor na. Te Moussa dara xuriwu ko.
Est-ce que ci Yàlla.
Mais Yàlla bi mu bëggee sauver yonent Yàlla Moussa, dañuy yaay ji boo xëyee defar ko ba mu jekk, teg ko ci lu mel ni gaal, teg ko ci tefes gi, bàyyi mu dem.
Ah, loolu gis naa ko ci filmu naar yi.
Waaw, Yàllaa ko wax yaayam ni ko teg ko ci tefes gi te bàyyi koog man, danaa la ko delloosil.
Yàlla bu la faral.
Inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu minal mursalin. Danaa ko delloosi te buy ñëw yonent lay doon. Gaal googu moo dem ba teere yi ci tefesu Firawna ca pale ba. Soxna Firawna moo ñëw jàkkaarloo kees gi, dajji kees gi, muy doom bu góor. Firawna ne da koy rey, mu ne ko papa dimbali ma rek, boo ko reyee ñu perte. Amuñu doom.
Mais ku la wax ni papa la ko daan woowee.
Parce que daa noboon jabar ji.
Macha Allah.
Pexey jigéen moo tax mu bàyyi xale bi dund.
Eh waay, sa ñàkk ñëw fii wóorul sax. Man jour yi nga dul ñëw du ma ñëw, nañu wut ku ko def.
Xam nga ni Pap, pexey jigéen ak sensible lu jigéen.
Waaw.
Xoolal Pap, pexey jigéen ak sensible am ak cofeelam moo tax mu bàyyi kooku dund.
Mais bu wax ji neex ba nga fàtte ni Déthié ñëw na.
Ah, Déthié yegg si na.
Déthié ngi ci kër gi de, mu ngi ci
Kon jox ma.